Waaye yónneen du xaaraan, waaye yónneen du yelwaan.
Him bi jamaali lazi min baadi jumlatihi jamaali kulil wara illa fala tahimmi, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee loolu xam ne guddi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, guddi gi di bàkk Yàlla subhanahu wa taala, di ci jullit sangu-sang yi mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kañ lay doon? Le 5 mars, insha Allahu rabbi. Fan lay am? Fële ca Medina Sarr. Waaye kan moo koy amal? Sëñ Omar Mara Sarr mu sunu maam ju baax ja, maam Cheikh Atkhana Sarr mu sunu maam ju baax ja, maam Cheikh Pathé Sarr. Mooy woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci guddi goo xamante ni guddi sant, guddi màggal borom bi subhanahu wa taala, waaye di ci ñaanal waajuram ju tedd ja, waajuram ju màgg ja, muy kan? Muy sunu maam Cheikh Atkhana Sarr, mujahidil akbar, ki nga xam ne léppam lislaam la woon, léppam taalibe yi la woon, léppam mbokk gi la woon. Kooku la ñuy fàttaliku ci bis boobu di le 5 mars. Mi ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Naka lay tëdde? Mooy bu ñu xëyee, insha Allahu rabbi, dinañ wàcce alquranu karim, ndax ku xam Cheikh Pathé Sarr, xam ëttu Medina Sarr, xam ne alquranu karim moom moo ko sañ. Ba tax na Serigne Omar Mara Sarr dina woo ñëpp, insha Allahu rabbi, ca kaamil ba. Bu ñu demee ba bëccëg, insha Allahu rabbi, à partir de 17 heures dañu def cérémonie. Am na ay xale yoo xam ne ci daara Serigne Omar Mara Sarr, muy daara Cheikh Pathé Sarr di nga xam ne Serigne Omar moo ko taxawal ngir lan? Ngir jàngale, teg tànkam fokk maamam tegoon, muy sunu maam Cheikh Pathé Sarr, muy jàng ak jàngale di alquranu karim. Am na ay ndongo yu war a génn tari alquranu karim, insha Allahu rabbi, ca cérémonie ba. Bu ñu demee ba guddi ga nag, insha Allahu rabbi, sunu mag ju baax di nga xam ne mooy Cheikh Saad Bouh Samb ak tàggkat yoon Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yëpp daañu fa teew. Ngir lan? Ngir màggal bis bi. Sëriñ Omar ne mi ngi woo góor, jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a bàyyi ko, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, mi ngi lay woo le 5 mars, insha Allahu rabbi, nga ñëw Medina Sarr ñaanal la ko waajuram boobu, waaye déglu xale yi nga xam ne ci daaraam jooju la ñu génne, muy daara sunu maam Cheikh Pathé Sarr. Daanu dajul suuf, waaye ku lire vidéo bi xam ne mooy sa carte invitation. Sëñ Omar ne du tudd turu kenn bàyyi ki ci def, ndax dafa moom ñëpp, jaboote ñëpp. Kon mi ngi woo ñëpp le 5, insha Allahu rabbi, ñu teel a ñëw ànd ak moom bis bi, màggale ko borom bi subhanahu wa taala, waaye jullile ko ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba le 5 mars.
Doomi Abdallah.